Darou Fall jaar naa la.
Le 12 janvier, le 12 janvier. Ma ñëw, ma ñëw, may lu ma ñëw. Jërëjëf, jërëjëf, Mbaye Loum, Mbaye Loum, jërëjëf. Momo, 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 may ñu waay.
Siteu dugg si na.
Modou Lo dugg na ci biir géew bi, ànd
Momo,
Mooy waaye dugg.
ak Lay Ñombor, ànd ak Xarañ
DJ DJ
Lo,
dañu wax ne
ndeysaan, ànd ak Lay
mbokk amateur yi,
incha Allah, bu neexee Yàlla,
Pythagore.
ñoo bàyyi mama
le 30 novembre
Ndeysaan,
tuuti rek.
ñu ñëw waay. Le 30 novembre, Badiane Production moo tëgg combat bu rëy dox diggante Petit Boy Makka ak Difficile.
tey du yomb. Maa ngi nuyu les bénévolat des stades Demba Diop, bénévolat yi ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf. Le 12 janvier, Albourakh moo nu woo ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Le 1er janvier, Gaston Xaali Mbeng Makan Mbeng moo nu woo ci diggante Reug Reug ak Boy Niang.
Jaar naa la. Ndeysaan,
Le 1er janvier, Makan moo nu woo ci diggante Reug Reug Boy Niang.
stade baa ngi nii.
Le 22 décembre, Fallou Ndiaye moo nu woo ci diggante Boy Diop Mor Kankang. Boy Diop Mor Kankang, Fallou Ndiaye moo nu woo le 22 décembre. Waaye le 11 janvier, Modou Baye Fall, Modou Baye Fall moo nu woo ci diggante Kaw Gourdin ak Bekkaay.
Le président.
Kaw Gourdin ak Bekkaay, Modou Baye Fall moo nu woo le 11.
Le 30 novembre, Badiane Production moo tëgg ci diggante Boy Makka ak Difficile. Waaye Serigne Mbaye, may leen ñu waay, may leen ñu, may leen ñu, may leen ñu. Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine. Jërëjëf. Yéen tambour major yi la ñuy waxal. Lamb ji ma ñëw Momo, lamb ji dafa am batterie centrale. Yéen da ngeen andi seeni mbër, ñu di leen ñaan ngeen bàyyi ba ñuy dugal seen mbër ngeen soog a dégg. Bu ko defee ñu mën a dégg woy yi, kenn ku ci nekk man cee gis sa bopp. Waaye di wax rek ne un grand champion parmi les champions di waajal itam le premier janvier mooy Mass Bantamba. Xam nga ne boo demee Caaroy, boo fa fekkee Reug Reug, Mass Bantamba rek nga fay fekk. Looloo tax muy waajal le premier janvier incha Allah diggante Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Boy Niang.
Ñoxo Mbaay, Ñoxo Mbaay, Ñoxo Mbaay.
Waaye Aïcha
Waaye le premier décembre dañuy jàkkaarloo. Jili jili, jërëjëf. Léegi nag
rek la lamba gën a metti ci àdduna.
Ada Fass, Lac de Guiers, Boy Niang, Reug Reug dañuy taxaw de face à face le 1er décembre ca Côte d'Ivoire. Waaye le 21 décembre, macha Allah, Production moo nu woo ci diggante Ziza ak Bougane. Mu Ñang Production, mu Ñang Production, Njaga Ñang El Capo. Mu Ñang Production moo nu woo diggante Ziza ak Bougane le 11 décembre. Ouzin borom mercredi moo nu woo ci diggante Samba Cissé ak ki nga xam ni mooy Caatu Ama. Samba Cissé ak Caatu Ama.
Ku jara jàppale ngi noonu.
Ouzin.
Muy Ouzin Production. Dama wax ne àllarba yi ci at mi yëpp moo ko tëgg. Buñ doon wax naan meilleur promoteur, dañ naan Ouzin mooy meilleur promoteur, ndax journée yi mu tëgg benn promoteur tëgg ko. Voilà, mi ngi noonu.
Jërëjëf Doudou Mbaye, maa ngi lay ziar. Waaye ñoo xam Mbaye.
Waaw.
Xam nga lu xew?
Loolu lan la?
Kandji Production.
Ah, borom Daaru
Nitu social.
Ah.
Kandji Sol Production.
Ah.
Borom ETDR.
Ah.
Doomu ndey Mor Mbaye ak Gora Ndoye. Kandji Production ñu ngi koy ziar. Waaye Gàkku bijoutier, Gàkku bijoutier l'international, doomu ndey Njaga Ñang El Capo. Ñoo xam Mbaye.
Ma ne dafa am ku baax koo xam ne dafa liggéeyal lamb, bokk ci doomu aadama yi nga xam ne li nga liggéeyal ci réew moo am solo, muy le président Cheikh Sarr. Le président Cheikh Sarr, waxuma la responsabilité bi mu yor ci réew mi, waaye li mu liggéey ci biir lamb, nekk le président.
Lay Pythagore Qui va remettre sa couronne pour la troisième fois.
Ñu jox ko
Aca. Aca Maylu aca.
Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine jire burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele.
Viateur
Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Karobino kine